Voilà, ñu ngi taxaw ki nga xamante ne moom mooy Rawane, di frère ci Aïssatou. Rawane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax yéen ñëpp ak seen teewaay.
D'accord.
Ko rafet bu baax.
Tey ñuy maye ki nga xamante ne moom mooy Sarak Aïssatou, ay heure rek la ñuy wax moo ci des. Ban yëg-yëg nga am en tant que grand frère?
Non, xanaa kontaan rek. Waaw, kontaan kese laa si am. Waaw, parce que nit ku nekk ñaan nga Yàlla sa rakk boobu mu am jëkkër. Waaw, kii nii, quel que soit alpha ak jëkkër ju mënta am, maanaam na am jëkkër rek. Ndax nit ku jigéen bu dee su benn question suñu borom di laaj lan moo la teree am jëkkër, nga nekk jigéen. Donc comme nag moom am na jëkkër, dañ naan alhamdulilah, voilà.
Tey jii mbir mi bu muy am, waajuram bu jigéen fekk na ko mu làqu, maanaam mu génn àdduna. Ndax bu ngeen gisee ne bés bi doomam am tey teewu ko, du ngeen am tristesse?
Non, mën nañu wax tristesse, mën nañ bañ a ñàkk wax tristesse, parce que Myriam, bon, suñu yaay la, suñu rakk yaay la. Am na, bon, dëgg la ak gaañu na, mais absence am, bon, du feeñ, du feeñ, parce que am na ay raqam ak ay magam yu teewal fii nii. Voilà, nekk di ko ñaanal fi mu tëdd, gënal ko fi mu jógee, voilà.
Yan kàddu ngay dénk tey borom këram di Moustapha Nam?
Bon, kàddu yi ñu koy dégg, mu xam ne carrément que jigéen lañ ko jox, dañ ko jox jigéen, dañ ko jox doomu jàmbur. Bon, mu xool ko rek ne ko téye comme ça petite sœur. Waaw, maa ngi gën loolu daal laa am lu ma koy wax. Voilà, di ko ñaanal moom tamit si foot bi muy def, bon, moom it mu réussir si. Ñaan naan Yàlla un jour mu sol maillot équipe nationale, mu dugg si terrain bi. Voilà, parce que.
Ñu bari aussi dañuy wax naan relation bu yàgg la, ñu naan yàggul. Ndax yow am na loo si xam, peut-être loo mën a wax Sénégalais?
Non, bu ma si waxee xam naa dara damay fen. Personnellement, comme sénégalais ñëpp doon wax Bamba Dieng, Bamba Dieng. Bon, ab tamit ak ay tuuma quoi, sénégalais dafa mën a tuumaal doomu aadama. Fii lu nekk ñu ko doon wax, taaw Myriam gaañoo, ñu naan lan moo tax mu def ay vidéo, lan moo tax mu def, mais moom, mais kuy dund bokkul ak ku dee. Kuy dund da nga def yow yëfu kuy dund, su fekkee da ngaa dee nag nga def yëfu kuy dee. Noonu la àdduna bi demee. Sénégalais dañ bàyyi wax, ñu bàyyi yàq der, wax ay Bamba Dieng fii à gauche, Bamba Dieng à droite. Man moom munu moom, bon, daf maa bett quoi, parce que bon, demoon naa comme sénégalais yi, gëmoon naa ni moom Bamba Dieng, mais mosuñu wax téléphone man ak moom, ma laaj ko si nangam yaa kii, parce que sa rakk la. Man am naa sama vie, dama koy bàyyi mu moom tam mu vie am. Waaw, du man maa koy wax jëlal, dugalal, nekkal kii wala nekkal kee. Moom moo xool ku nekk si xolam mu dugal ko si xolam. Waaw, parce que
Tey jii boo gisee sénégalais yu bëri di wax ne bi muy avant muy sëy, vidéo bi nga xamante ne génn na di fóonante ak yenn moment yoo xamante ne intimité la mu sekk ko xale bu góor bi, tey jii en tant que grand frère nan la lay def?
Non, defu ma dara, parce que man jaar naa si, man mi magam.
D'accord.
Bon, man j'ai deux femmes, man jabar lu ma am yëpp avant may takk loolu day am. Képp kuy góor loolu di nga ko def, ku nga bëgg di ngeen am intimité yéen ñaar, ñoo nga xam ne intimité bi day rax wala du rax, noonu la demee.
D'accord.
Voilà.
Boo ñu doon wax kan mooy Virginie, lan nga ñuy wax? Parce que dañu xëy gis ko ci écran yi, mu nekk ci fës, nekk célébrité. Tey boo ñuy wax.
Bon, Aïssatou la tudd, waa Aïssatou Ndior. Bon, man Aïssatou laay wax, du ma wax Virginie, parce que Virginie c'est à travers waa Marodi. Waaw, ñu leen santam ñoom, parce que ñoom ñoo ko lancé, ñoo lancé waat, ñoo ko lancé. Voilà, bon, Aïssatou ku baax la, ku yaru la, wax dëgg Yàlla. Man à tout base xaw ma bañ nekkee xale, ñoom ñaar ñëpp, moom ak Mouxa, maa ngi leen yóbbu chaque weekend, ma yóbbu leen piscine. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, billahi wallahi. Bon, yaru na, baax na, et puis jàng na alxuraan. Ñoom ñaar ñëpp a wàcc alxuraan. Seen yaay ba leen jël ñoom yóbbu internat, su ma ko waxee déedéet, man en personne dama koy wax nit Myriam, bàyyi xale yi, bàyyi ñu ñëw vacances wala bàyyi ñu ñëw fii nii, naan ma non non, bàyyi la ñu dem jàngi. Voilà, loolu tamit maa ngi ko si sant bu baax moom yaayam jooju, wax dëgg Yàlla.
D'accord, tey lan ngay ban tontu ngay indi ci ñi nga xamante ni dañuy wax ni Virginie alal bi mu gis Moustapha Nam am ko moo tax mu dugg si moom? Tey ban tontu ngay indi?
Non, bu doon alal, Virginie est-ce que ëppul moom alal? Bu ñu waxantee dëgg rek, bi nga affaire mariage du affaire ay alal moo ko dugal, affaire demee noonu. Peut-être bon, nit ñi ñooy wax rek ay naan am na xaalis wala amu xaalis. Gi nga sëy du xaalis. Moustapha Nam na am àdduna li si biir, booy Aïssatou am àdduna li si biir. Bu relation bi dëggul, sëy bi du dem. Na xaalis sëyul, yaa ngi comprendre? Ñoom ñaar nañ bëggante quoi. Loolu nekkul moo ko si dugal, parce que Aïssatou dafa bokk ci famille bu mag a mag a mag a mag. Du famille du nekk fii toog fii di jaay sa famille, yow yaay li wala yow yaay laa. En tout cas bokk na ci famille bu baax, famille bu am respect si boppam.
D'accord.
Waaw.
Gis nañu divorce yi bëri lool, macha Allah, comme ni ñu ko mën a waxee. Tey boo amoon looy dénk sa rakk, lan lay doon?
Non, mu góorgóorlu ci sëy bi rek, xamal ni ko sëy ah neexul, muy sëyu mag, sëyu xale, amul benn sëy bu neex. Waaw, léegi nag benn conseil laa koy jox, moom mooy mu wàññi réseaux sociaux yi, mu xam ne Aïssatou démb ak Aïssatou tey, voilà, du benn quoi. Voilà, na wàññi loolu. Voilà, loolu laa amoon. Ok.
Jërëjëf.
Ok.
Maa ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi lay fay.
Yow rax nga wala man nga si Aïcha?
Magam laa.
Magam nga. Bizarrement da ngeen drone ak seen suur yi.
Merci.
Sa daaxoo ko?
Ah non.
Alors tey di bésu mbégte, tey ñu koy may borom kër, noo koy gisee?
Ah, xanaa kontaan kese, di ko ñaanal Yàlla rek, sëy bu barkeel, njaboot bu barkeel, incha Allah.
Seen relation yéen ñaar lan la, lan lañ si mën a wax?
Relation mag ak rakk, respecté, bëgg. Presque bi may def examen yëpp si fii laa nekkoon seen kër, te xataluma, musuma xatal si dara. Voilà, yaayam aussi nekk sama yaay, nekk sama la grande sœur de ma mère, sama magu yaay la, donc voilà.
Tey di bisu mbégte, comme ni nga ko waxee, tey ñu ñaanoon Yàlla yaayam fekk bés bi, lan ngay sentir ci nga xamante yaayam teewul bés bi?
Ah, benn vide, benn tristesse rek, mais après comme sama ñoom yaay ñu ngi fi, mag yaa ngi fi, donc ça va.
Xam nga Moustapha naam, xam nga ndax miin nga ko en fait?
Non, mii du ma ko nag.
Waa ji dafa def affaire de góor Yàlla, ñëw taf taf rek.
Waaw, gis nga xale bee ko jar nag.
Lu tax nga jàpp ne xale bi ko?
Sama rakk daf ko jar rek.
Léegi ana Bamba Dieng?
Kuy Bamba Dieng?
Xam nga leen Bamba Dieng. Mais alors léegi boo ko doon conseillé si néegu sëyam, bon, même bu fekkee yow amagoo jëkkër naa, dafa mel ni donc boo ko doon conseillé, la koy conseillé?
Waaw, ma koy conseillé rek mu téye jëkkëram, sëy sëy bi comme famille bi ni ñu xamee, nga famille sëykat la bokk tamit. Waaw, voilà. Elle va gérer, incha Allah.
Waa ji loo koy wax?
Waa ji mu teel ñu suñu Virginie, suñu Aïssatou rek, mu teel ñu ko bu baax. Waaw.
Mais comme jooy na ba am Aïssatou, léegi xanaa jooy war na jeex.
Waaw, léegi laa nu Moustapha
Comme ne allez.
Waaw, léegi laa nu Moustapha naam.
Lam mi day jeex dafa naa.
Waaw, laar mi jeex na, comme que am na Aïssatou moom, laar mi jeex na.
Yàlla nga am borom kër.
Amin, merci, amin, amin.